Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqima, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, mbokki groupe page waa daara Alimul Xabiir, maa leen siyaar waat bu wér. Seen mbokkum daara mi moo ñëwaat yéen si beneen secret ba am solo, secret ba am solo lool te doy waar, buy dox ci wàllum feebar, feebar bu mënti doon. Waaw, muy feebaru ngelaw, rawatina ngelaw seytaane koo xam si dugg na la. Bari na feebar yi nga xam ci ñu ngi si hôpital yi wala ñuy dem si mara yi di faju. Ku nekk de maam ñu naan la lii la, da nga gis ko xam si day am feebar, dem si hôpital yi di def, di faju, di faju, ñu di ko dugal si machine yi di xool, waaye de maam duñ mën a gis feebaram. Waaye daal lu mën a am moom, lii moom koo xam ne si bépp feebar bu mënti doon, bépp feebar la, bépp feebar bu mënti doon, waaw, da koy saafara incha Allah rabbi. Waaw, comme nii ma ko bindee nii rek, jëlee ko nii, waaw, moom nga koy defee noonu, nga jëfandikoo ko incha Allah. Maa ngi tuub bu baax a baax ci gëj a teewlu gi, gëj a dugg gi, waaye na ngeen xam ne ñun moom ay donga daara lan, dafay am lu ñuy tënk. Waaw, day am ay bagages yu ñuy tënk, ñu nekk ci liggéey beeg njàng meeg jàngale beeg yooyu. Waaye bi ñu amee tuuti temps rek, incha Allah dina ñëw partage ko ak yéen. Waaw, bii nag njëriñ la ba am doole ci wàllum ku amee tawet. Waaw, incha Allah dina ñëw ak yéen ci yeneen liggéey. Waaw, dana ñëw leen ci yeneen ay cat, ay bagage, ku bëgg a tukki, ku lijjanti dara ngir bëgg borom subhaanahu wa taala yombal ko. Waaw, ku bëgg jabar, ku bëgg jëkkër, waaw, ak yeneen nopp yi am doole incha Allah. En tout cas daal yéen moom fexe leen page bi développé rek, julli yëpp jariñu incha Allah rabbi. Jubluma ci lenn nag, bëgguma ci lenn lu dul jullit yi ñu jariñu ci alxuraan. Waaw, jullit yi ñu jariñ, nañu jariñu ci alxuraan. Waaw, ndax dafa jot ñi jariñu ci alxuraan, dafa jot ñi xam alxuraan, ndax Yàlla moo ñu jox alxuraan. Waaw, te joxuñu ko lenn nag, joxewuñu ko lenn lu dul pour jullit ñi. Waaw, wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatu lil muminin. Waaw, alxuraan no yërmande la si jullit ñi. Waaw, yërmande la ci jullit ñi. Waaw, même aaya boobu sax booy xool dugg na ci yi. Booy xool mooy aayatu shifaaw yi nga xam ne si moo waa ñëw ci alxuraan. Waaw, lu mën a am rek incha Allahu rabbi, koo xamante ne si borom subhaanahu wa taala dogal na mu tawat, tawat ju mënti doon, na bind lii. Waaw, mu boole ko xobi caxat incha Allah rabbi, di ko naan, di si sangu. Waaw, bu yàggee Yàlla mën na ko defal tawfiix. Waaw, li lay boole xobi lëng, di nga mën a xobi caxat sax, sama xel moo ci ne xobi lëng. Waaw, su bindee lii rek boole ko xobi lëng, dégg moom, di ko naan, borom subhaanahu wa taala bu yàggee mën na koo defal tawfiix ak feebar bu mënti doon, rawatina feebar ngelaw. Waaw, ñu ngi leen di tuubalaat bu baax te di leen wax ngeen seetaan vidéo yi, di moom, te di ko partagé, te ngeen abonné, te ngeen ni di ko partagé ba mbokk jullit yëpp di si jariñ. Waaw, di ko jox seen mbokk yi nga xam ci dañoo tawat, di leen ko bindal, waaw, di leen ko jox ñi siy jëfandikoo. Waaw, ndax lii bépp secret boo gis rek, boo ko jëfaleen, boo ko joxee sa mborom jullit ba mu saafara ci barke alxuraan rek, waaw, yow moom Yàlla mën na laa defal tawfiix. Taaw loolu ak jaamu Yàlla bu rëy la. Moo tax ñun xeetu jaamu Yàlla yi moom duñ ci bàyyi dara daal. Xeetu jaamu Yàlla li lépp ay xeetu jaamu Yàlla la, jublu suñu lenn nag lu dul julli ji jëriñu ci alxuraan. Kon nag wasalaamu ala man ittabaal huda. Waaw, sam leen vidéo yi te di ko envoyé, te kenn ku ne li nga bëgg ñi indi ko moom ci xeetu ay xawaatim, ay murabba, ay muxammas, yooyu yëpp daal am na fi daal. Bépp xawaatim boo xam si wala bépp njariñ boo xam si nit ki laajte na ko, muy xilmu nujum ak lu mënti doon rek, na ko bind ci commentaire yi. Incha Allah dinañ ci ñëw bu ñu amee temps ak yeneen waxtaan.